Sama gars yi, diglu na Xaj Jaxate waxam ju bon ju rëy ji nga xamante ni waxati na ko ci penc mi.
Assemblée pour tripatouiller constitution wala tripatouiller loi pour Ousmane Sonko nekk candidat nag, bis boobu 130 députés Pastef bi nag, Assemblée nationale nekk seen bàmmeel, ñu gis lu gën a garaaw lañ li amoon le 23 juin.
Voilà sama gars yi, yéen a ko déggandoo. Xaj Jaxate moo ngi noonu, saa bu génnee ci penc mi aw toj-toj rek lay wax. Xaj Jaxate mii nag, dama jàpp ne xolam bi xolu asib la. Xaj Jaxate mii nag, wax ju rëy yi nga xamante ni mi ngi koy wax ci penc mi, tegu ko fenn, tegu ko ci dëgg, tegu ko ci yoon. Xaj Jaxate nag, dama jàpp ne wax yu rëy yi muy wax nii, gouvernement bi dañ ko bàyyi ci li ko ne. Xaj Jaxate dañ ko war a tëj ci prison bi, mu dee fa à vie, ndax wax yu rëy yi muy wax waru ko wax ci penc mi. Xaj Jaxate nag, wax yu rëy yi muy wax nag, tegu ko fenn ci lu dul sos ak soxor ak iñaan ak wax ju ñaaw dongo. Xaj Jaxate nag moom, li ko metti waa Pastef teguñ ko ko mooy dafa waye di ñàkk fulla, ñàkk fayda. Sa paa bu toll ni yow nekk ci xale yu mucc mucc yi di ànd ak ñoom naan da ngay Wally Seck, yow da ngaa juum. Sa communication bi xaw ma ku la ko defloo, waaye waru ko woon a def. Wax ji nag, bu fekkee da ngaa bëgg mu jeex, xamal ne justice bis bu la woowee, wax ji dina fi jaare jeex. Wax ji nag mosoo koo jëree en sérieux, ndax lii ay jamono daan nga def say vidéo di mel ne kuy ñaawal état bi, nan leen ah dañ may woo, nañ ma woo ma ñëw. Kon nag Wally Seck, boo demee ba tey jii nga njëkkantu def ay vidéo di génn di victimiser wu ci kanam sénégalais yi naan na ma justice sénégalais woo. Justice sénégalais bis bu lay woo, du yow yaa koy wax, du kenn koo xamante ni mooy taxaw naan na ma justice woo pour justice def liggéeyam. Justice buy def liggéeyam, amul kenn ku nekk ci yéen koo xamante ni daf lay tàggu. Justice buy def liggéeyam dina def liggéeyam à travers ni nga xamante ni noonu la ko war a defee. Toogal rek te nga garde, te nga xam ne justice bis bu la waree woo dina la woo, nga ñëw nga leeral. Wally Seck nag, dama jàpp ne instant bii nii dafa yëg loo xamante ni ñun yëguñu ko, moo tax mu génn di victimiser wu di wax naan dafa sonn, dafa war, dañ kaa war a woo mu leeral, coow li jeex. Incha Allah toogal nga réglé, dinañ la woo. Waaye justice sénégalais nekkul ne yow yaa naan ko woo ma. Yow nag da ngaa gaaw a génn sàcc bu dul yow jurul yàq nelaw. Yaay ku moom xar mi rek nga bàyyi buum gi na. Justice sénégalais waxagu la dara, pelenteegu la. Bu fekkente ne yow yaa ngi Dubaay, justice sénégalais ay wala sa liggéey, ay wala benn loo xamante ni da nga koo war a def sa wàllum liggéey, terewuñ la ko, mën nga dem nga continuer def la nga xamante ni moom nga daan def. Waaye na nga xam ne justice sénégalais saa bu la soxlaa dina la woo nga ñëw leeral. Wally Seck nag, damaa jàpp ne moom dafa yëg loo xamante ni ñun yëguñ ko, waaye dafa xam loo xamante ni ñun xamuñu ko.
Ci tëj si kaso bi dañu am ay jabar, am ay doom, Am liggéey, ñu xalaat seen bopp, nekk mettre seen place, parce que nag nit tant que nekkoo place ki ngay amal affaire, tu n'es pas digne di ko àtte, parce que dañu war a def ay nawle ba pare.
Omar Youm, Omar Youm.
Ñu xool seen bopp, xam ne seen carrière yii carrière yu gàtt la. El Hadj wax na ko tey suba, bàmmeel dafa xat. Nañu xool seen bopp bu
Sama gars yi, yéen a déggandoo Omar Youm. Omar Youm, àdduna bi jaaxal, àdduna bii de waaru naa man. Waaye ñi ñu jàpp tëj leen ci kaso, bu nu amee jabar amee doom, lan lañ def ban tëj leen ci kaso bi nag? Lan lañ def ba tëj leen ci kaso bi? Ba pare nga ne bàmmeel dafa xat. Yow de soo gars yi, Waly Diouf Bodiang, gis ngeen lim tontu Omar Youm, nee na bàmmeel dafa xat. Subhanallah. Yow bi bàmmeel yow entre 2021, comme ne ko Waly Diouf Bodiang waxee, yow bu bi affaire bi ñuy rey nit ñi, bi ñuy rey Sénégalais yi, yow xanaa xalaatu woon ne bàmmeel dafa xat? Non, Omar Youm, yow bëri caaxaan. Sénégal si boppam faw caaxaan yi metti yi ñu jële ko fii. Wallaahi Omar Youm, yow Omar Youm del wax dëgg, Omar Youm del wax dëgg te Yàlla tax. Bàyyi leen seen naafeq gii, bàyyi leen seen yëfi naafeq yi ngeen nekkee ci réew mi. Wasalaam.